Moo ñu fi dajale dafa bokk ci jëfi Cheikhul Khadim, dafa bokk ci jëfi Cheikhul Khadim. Ndax loola moo di lan? Mooy sëriñ bi mu nekk gànnaar dafa am benn naar boo xam ne doon wër di xool njabootu Cheikhul Khadim ñi mu defar. Muy wër ba wër ba ci maam Thierno gis ko, waaye ba mu demee dina nekk sëñ bi lam ko wax day dafa ko wax de gis naa sa taalib yëpp day, waaye maam Thierno de moo ma yéem. La ko sëñ bi waxee na ko day kooko day noonu mel ñoo ko def noonee. Kon maam Thierno ci defaruk Cheikhul Khadim la. Te loola ni ko sëñ Fallu imaam waxee rek mooy Seydina Moussa mission ngir mu jàllale ko suñu borom da ko boole nag Haruna mu àggale ko mission bi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom it mission dañ ko booleeg Seydina Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliyu ngir ñu àggale liggéey boobu. Ne nit mënut a dem te àndul moom dong, fokk mu ànd ak ay ñu koy jàppale ci mission bi. Moom nag jëmmala joo xam ne bi mu ganee àdduna waajuram sëñ Mamour Anta Sali da koo xamal ne ko daal di woo sëñ bi ne ko la nga daan ñaan kat suñ borom nangu na ko ci kii la ko bëgg a jaar mu jàppale ci li nga bëgg a def ci ji yeesalaat sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ganee rek ci la ko sëñ bi tàmbalee aar. Wax nañ ne cër yi da koo aar ci mun jeet muy saar yi nga xam ne mooy saari musuli mu jàng ci juróom-ñaari aay yëpp mu def ko ci cër bu nekk. Ba maam Thierno mën naa wax ne fi mu gane àdduna ba fi mu génn musta mooy suñu borom, te loolu dañ koo fàggalu Seexul Xadim moo ko defal. Waaye yemu ca juróom-ñaari fan yi bis set sëñ bi day jàng kaamil di wër ki néeg bi ba bisub tudd ba ñëw ñu tëdd ko noonu. Waaye doyu ca loolo mu bundi ab téere ci loxoom jël ko wékku ko ngir na xam ne kii mooy li mu bëgg, kii ci moom lay jaare. Kon maam Thierno mën naa ne jëfi Seexul Xadim la. Loolu nag moo waral bi nga xam ne day dem ca liggéeyam bu tedd ba mu jël lu toll ne yoonu murit doog a soso di kerkeraan yor ay tuut tànk Cheikh Mahamadou Moustapha, Cheikh Mahamadou Fadil, Cheikh Mahamadou Lamine Bare ñu tuut tànk mu jël ñëpp ne leen dénk naa ne yàlla ak seen baay Thierno. Kon kuy wax ne Cheikhul Khadim liggéey bi moom lépp loolu la, mel na ne kon wax ja des na. Kon mel na ne liggéey bi moom maam Thierno ñoo ko ànd. Kon loola bu ñu day baax ñu koy wax na xam ne kon liggéey Cheikhul Khadim maam Thierno ca la bokk ci biir. Ndax li mu am, ndax jël ak njabootam ay waa këram ñëpp jël ko dénk ko, te ku toll na Cheikhul Khadim ka muy dénkoon ko nga xam ne kooku doy la. Waaye ba mu ko dénkee nag wax ko nag daanaka sëñ Mandumbe ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom nag kon nañ topp ci gannaawam li nga xam ne moom la war ci njaboot gi ñoom ñu ko def, ñoom liggéey di ko maam Cheikh Ibrahima Fall takk ndiggam di liggéey di ñëw di ko jox ñuy dundal njaboot gi. Waaye la mu ko dénkoon moom la maam Thierno wéyale, te loolu murid yëpp war nañ ci bàyyi xel, mooy la mu ko dénkoon Thierno na nga muñ, na nga gore, na nga am jom. Loolu mission bi wala yoonu murid fu mu àgg loolu moo ko fa yeggale. Ndax ñi ëpp xam-xam ci l'islam wala ci sharia wala ci diine mooy ñan? Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadil. Te ñooño maam Thierno moo leen jàngal, yar leen, tarbiye leen bañ mel ni ñu mel. Ba tey yoonu murid kuy jariñu ci ñooñu rek ci ngay jaar dem, te loolu jëfi maam Thierno la. Waaye maam Thierno ci defarug Cheikhul Khadim ak ni mu yaatoo ak lii ngeen def nga xam ne da ngeen woo bokk yëpp, taalibe yëpp, kër yëpp ñëw fi, loolu da ngeen a delloo maam Thierno ci la mu bëggoon ngeen ñëw dekkalaat loolee. Maam Thierno nam daan def mooy bëggoon ak mbokk goo xam ne xëy na waxtu duñ ko may duñ ci mën a dugg, waaye doon na doy sëkk rek mu jël Cheikh Mamadou Moustapha jàngal ko, yar ko, tarbi koy jël doom jox ko, loolu doy na sëkk. Def ko Cheikh Mamadou Fadil, def ko ñu baree bare ila axiri, ku mu jàngal jël doomam jox la ngir ne ngir mu dundal bokk gi, ngir ne loola mën a wéy. Kon loolu la def ba ci ñi bokkaloon kër Cheikhul Khadim lu mel maam Cheikh Fall ak ñu ñëpp, kenn ku nekk jëflante yow jëflante boo xamante ni bi xel mënu koo xalaat, xel mënu koo doy, bàyyiwul kenn. Kon kooku su bisam ñëwee mel na ne kon maam Thierno mooy yoonu murit. Kon kenn ku nekk kon li ngeen def rafet na, jaadu na, ñëpp ñëw teew ci. Waaye li ko may loolu nag moom maam Thierno bëgg Cheikhul Khadim moo ko may loolu. Kon doon na jaadu bu ñëwee ci bisu maam Thierno ñu jàng bëgg gi mu bëggoon Cheikhul Khadim ak topp gi mu ko toppoon. Te ñi raw ñëpp li tàmbalee ci Babul Murid nga xam ne mooy suñu buntu, la ko mayoon Cheikhul Khadim ci li mu am ci cër ba lan la? Mooy bëgg ga al mahabba. Ndax dañuy wax al mahabba asasu taa, mooy fondement topp yàlla. Képp koo xam ne ku la raw ci Cheikhul Khadim ca bëgg ga rek ca la la ko rawee. Loolu moo waraloon sëñ ba Jaw Paxa wax ne mahabbatul abdul Khadim wirdi la dal si xayru wirdi. Nee na bëgg Cheikhul Khadim rek doy na sëkk wirdi ca suñu borom ca arash. Loolu moo taxoon nag bëgg googu maam Thierno defan ko ba Cheikhul Khadim wooyee ko boppam moom ayyuhal masbuux bi xubbina, yow ki ñu rendi ci bëgg ñu, te man de ku ñu rendi ci bëgg ma texe nga te doo texe bi, sa mbir dana baax àdduna ak alaxira. Te kooku Cheikhul Khadim moo ko wooyee. Dellu ko wooyee ko benn baat boo xam ne ñëpp moom la ñu wuyoo, te muy baat bu jafe boo xam ne Cheikhul Khadim ñu ngi ko wooyee ba bëriwut, ayyuhal muridu sadiq. Ñu ñëpp moom la ñu wër. Te gis nañ ne moom sëñ Mbàkke Buso bind na leetar, sëñ bi di ko bindloo, mu commencé bind ko muridu sadiq, mu ne ko yaa ko seede, mu dar koy faraat Te waxu ko dara. Kon kooku bëgg ga moo waroon lépp lu mu am mu jox Seexul Xadim. Te sëñ Mbàkke Buso moomu am na benn kaamil boo xam ne da ko bind ci weeru koor, sonn ca lool, ànd ak njàpp ci biir weeru koor ba mu jeex, sonn ca lool, nu mu ko ma def ñu jox ko Seexul Xadim. Ba mu ko joxee Seexul Xadim, Seexul Xadim jox ko ne ko xaaral ma laaj ko sama borom ba xam jëf ji nan la toll. Jël ko taf ko ci dënnam. Bi mu ko tafee ci dënnam ba yeggal, mu ne ko day sama borom da xamal na ma day téere bi li muy rëy rëy, waaye bind gi ak jàng gi nan la toll ci man mooy jëfal ma seen saa képp, loolu lay tollool, jëfal ma jenn saa. Waaw, da ngay xool nag ki nga xam ne bi mu ganee àdduna ba fi mu wujjee suñu borom lépp da koy liggéeyal Seexul Xadim, kooku darajaam ak maqaamam ak ngëneem nan la toll, nit mënu koo xalaat, nit mënu koo xalaat. Kon nag te jëmm jooju wax nañ ne fi mu ganee fi mu tax musta tàqalikoog Seexul Xadim ci ndigam la wéy. Kon nag loola kenn ku nekk war na caa roy, war na caa jàpp, xam ne maam Thierno mooy yoonu murit wi, mooy yoonu murit. Ndax ni ab murit ni Sëñ Tuubaa bëggoon ab taalibe mel ni da ko def ci maam Thierno, xamal ko ne ko nii la. Maam Cheikh Raf nag mi nga xam ne moo ñëw ànd ak moom nag, moom dafa munta wane dëgg, maam Thierno dafa munta wane Seexul Xadim. Moo tax ñaari Ibrahima yi ñëw taxaw taxawaay bu rëy ci yoonu murit, liñ def néew na ku ne melat. Xëy na cëru suñ borom moo mel noonu, ku ko neex mu jox ko ko, comme neex mu gënale ko. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall munta bokkut ak Seexul Xadim dara, bokkuñu fenn ci askan. Waaye maam Thierno mi nga xam ne ñoo bokk moom mënut taxaw naan kii ndax dañ naan xëy na doomu baayam la wala magam la wala nangam nangam wala dañuy def dara, waaye mënu ko xam na nga ne la, waaye mënu ko wane. Waaye maam Cheikh Fall moo ñëw wane ne kii mooy ki nga xam ne mooy xeetali tey ak ëllëg, ñëpp ñëw nam bëggoon ab taalibe mel ni maam Cheikh Fall wane ko ne nii la. Mooy lan? Kii kenn du toog ak moom, kii du nawle, kii dañ ko topp, ànd ko, dañ ko war a liggéeyal, wan nañ koy defee ba ñëpp di ci jariñu tey jii. Te loolu ñaari Ibrahima yi ñoo taxaw taxawaay boobu. Kii moo jëf téye njaboot gi, samp yoon wi, jàngal ñi feraw, wan ak taalibe ak xam-xam ba ñëpp topp ci moom. Kii ñëw wan nan la ñu mën a jariñoo Seexul Xadim, muy maam Cheikh Fall ñëw wane nii la ñu toppee Seexul Xadim, nii la ñu koy def, mooy liggéey jox ko, yaakaar ko, wóolu ko, doyloo ko, jaay sa bokk, jaay sa njural, jaay lépp def ko. Maam Cheikh Fall moo wane loolu. Kon xëy na du ñu mën a guddal, ñoo ngi jégalu sax, xëy na liñ bëgg a wax duñu ko wax, waaye rek la ko waykat wax rek na ko hadayta sarata xaqaqta fa maa fi hubbi Seexi Ahmada man yu daanika, na ko yow Ceerno day yaay ki xam ne yaay ko jub ki sharia moom coow rek, xaqiqa ak sharia lay boole, maam du dëng ci genn anam. Maam Ceerno sharia bi may doxee ak xaqiqa ba dara du ci manqué, dara du ci manqué. Beneen ba ca tegee mooy sàmm na sàmm goo xam ne kenn doo xam ne waaye bëgg gi nag kenn du ko daf ci Seexul Xadim. Kon bu ñuy lim Seexul Xadim naan diw ak diw moom dañ koy jël teg fële doo kii. Kon ñoo ngi jéggalu, rafetlu taxawaay bi, yàlla na suñu borom guddal seen fante, wéral leen, te jotaay bi yàgg ko ci bu jàllu sari. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Xam naa ku tudd maam Thierno, tudd waa kër sëñ Massamba Diop, dinañ ci am wàll. Kon ñu jox sëñ Cheikh Modou Diop mu def seere.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi siyaare mbokki taalibe yépp, tey am mbégte lool ci teewe jataay bi. Mel ni que sax ñun lañ defal jataay bi, ndax diggante maam Thierno ak sëñ Massamba yaakaar naa kenn ku ne mën na ko seere. Ba jëfi Seexul Xaddim loo ci wax te muy lu wér day maa nga teg baaraam. Boo demee Daaru Jóob ga ca wetu Daaru Musti, la ko fa indi mooy sëñ Tuubaa moo noon ko Massamba wutal daara fa wetu Thierno, ndax yaa ak Thierno mën leen a sore. Loola di ca seere dëkk ba, boole gim leen boole bokkale woon it Cheikh Amsatou Mbàkke di ca seere. Maam Thierno ak Serigne Touba kenn ku nekk xam na ni yàlla da leen a boole woon ca njëlbeen. La xew ca paataar ñëpp xam na ko, jërul ñu koy wax. Mu delsi fi yooni murit bi sëñ bi demee ci géej gi ba ñibbisi, am bis sëñ bi woolu leen ca njaareem, muy sëñ ma Caam, sëñ Massamba ak maam Thierno. Ba ñëwee ba sëñ bi woo leen ñu ñëw toog, mu ni ko Massamba, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko maag yow ak Thierno am na ko ci yàlla soxla. Sëñ Massamba ni ko du yow du Thierno. Mu ni ko kon Samba Massamba daa am na loo bëgg a wax, waaye kon booy boo nga dellu ca dëkk ba te diglu ma. Wax nañ ni da leen a boole woon peñub suukar bi ñëwee ba ci ba agsi ci Daaru Musti, mu ma sëñ maam Thierno ni ko Massamba nañ àgg ci kër ga ñu fexe nu ñu séddoo peñ bi. Mu ni ko dëngalal mbuus gi ruusal lu ruus ci saa loxo doy na ma, ndax ku ruusit ji doyut peñ bi du la doy. Sëñ Massamba jógee romb Daaru Musti dem Daaru Saam nekk fa, bala ko fa fekk fekk fa sëñ Tuubaa yebal maam Thierno mu fekk ko Daaru Saam, defar ko, denc ko, teg njaboot gi ci yoon, muy sëñ Mat Jóob Massamba mi ma tudde, daal di fay bàyyi ko ñëw Daaru. Ci tey jii am na ku ma ni am na kilifa ci Daaru ku ko ni maam Thierno ba mu dencee sëñ Massamba ba ñëw dani Ñetti xarit dala amoon ci àdduna, muy Seexul Xadim